Tey dañu bëgg a dugg ci benn bunt boo xam ni dama gis ni bouleversement yu bare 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 indi na ko ci jamono ji, muy li nga xam ni ba tax na relation yu bare sooxe na diggante nit ñi, seen diggante nit ñi, diggante famille yi, diggante frères yi, diggante mbokk yi, diggante sëriñ seeg taalibe yi, diggante ñi ñuy gouverner ak ñi ñuy gouverner, n'est-ce pas? Diggante yépp boo xoolee sooxe na, yàqu na. Loolu lu ko waral ak luy cause yi? Diggante relation conjugale yi aussi, sëy yi boobu sax boo xoolee moo gën a bari lu mu sooxe ci jamono ji léegi. Daanaka amatul benn sëy bu stable. Couple boo gis rek, buñ dee jàmbaar dëgg, ndeysaan, da nga gis ñuy maslaa nii rek di nekk, mais tu sens que ni dara nekkatu fa. Seen dënn diis na, seen dënn xat na, seen xol jaxasoo na, seen xel gëlëm na. Dañuy nekk nii ci forme rek, mais nekkatuñu. Boo seetloo tey, da ngay gis ni couple yëpp dañuy nekk nii ci forme rek, àndandoo di dem ak a ñëw, di fanaan ak a yeewu, mais en réalité dëgg-dëgg nekkatuñu, àndatuñu, ndax dafa am lu leen ëpp doole, lu leen dikkal te ñoom xamuñu lu mu doon. Xam nga li gën a difficile ci nit ci àddina mooy nga am lu la xeex, lu lay néewal doole, lu lay nasaxal, lu lay angoissé, di lay stressé, te xamuloo exactement lan la, xamuloo cause yi. Nga am ay problème sa diggante ak sa njaboot, xamuloo lu tax, sa diggante ak sa jabar mënoo ko wax. Toujours da ngay wax li nga xam ni moo nekk à la surface, yi fis nii ci kaw rek, moom la nit ñi di wax chaque jour. En réalité que c'est pas ça votre problème. Li waral seen ñu am ay problème du loolu, mais cause bi lan la? Stress. Parce que tout simplement dañu stressé. C'est très important ci monde actuel bi nit ñi di waxtaanee stress, parce que li ngeen di gis lépp loolu mooy cause yi. Yàlla xam na ko. Li ngeen di gis yépp yépp, cause bi leen rek la, mooy stress la. Kon ku bëgg a dimbali nit ñi, na nga leen dimbali ci stress. Ku bëgg dimbali nit ñi, ku bëgg sëy yi stable, diggante frères yi neex, diggante sëriñ seeg taalibe yi, diggante politiciens yeeg ñi ñuy jiite, n'est-ce pas, diggante yi, boo bëggee diggante yépp stable, baax, am jàmm, am tawféex, fexeel combattre stress bi nga xam ne moo nekk ci diggante yooyu, parce que loolu mooy yàq lépp. Dafay tax ba dootu leen supporter, te kenn dootul attan sa morom. Moo tax tey boo xoolee da ngay gis ni kër gi frère bi àttanul rakkam, jëkkër ji àttanul sul jabar ji, mëntu la nekk ak moom, da koy daw. Jabar ji da koy ñaxtu, fu mu ko fekk rek da koy attaquer, parce que tout simplement dañu stressé. Xam nga sëy dafa nekk lu diis, lu difficile, mel ni lu yomb te yombul, mel ni lu neex te neexul, mel ni jàmm la fekk fitna la. Ndax yonent bi dafa wax ñaari wax, nee na am jabar ju baax sa wërsëg nga koy jotee sa réew, comme tamit am jëkkër ju baax sa wërsëg nga koy jotee sa réew. Mu ne loolu texe la, maanaam nga am jëkkër ju baax, dëkk ci sa dëkk, dëkk ci sa biiri mbokk, li ngay am akas néew nga koy amee fi nga dëkk. Nee na loolu neex na trop, mu ne loolu texe la. Waaye tamit mu dellu ni bàyyiwuma ak sama xeet fitna bu toll ni jigéen ci ñoom. Kon dafay mel ni tamit fitna bi ci ñoom ñaar ñooñu la war a jukkewaat. Jëkkër ju mel noonu itamit fitna bu toll noonu du am ci jigéen. Jëkkër ju naqaree nekkal amul fitna bu toll ni ci jigéen. Jëkkër ju difficile, jëkkër ju bon, ku naqari deret, kuy insulté, kuy yuuxuwaate. Parce que boo seetloo da ngay gis ni tey kër yëpp boo fa demee, 99%, je dirais que 95% ci kër ci nit ñi, ñëpp a am ay troubles psychiques. Sondage bi américain yi def, dañuy plus de 80% ci population mondiale bi c'est des déséquilibrés, mooy mentalement ça ne va pas chez eux. Am nañ ay troubles psychiques, am nañu ay perturbations yu nekk ci ñoom, ay agitation. Ne 80% ci population mondiale bi lañuy wax ay dof lañ, wéruñu. Waaye man je dirais que ni bu doon Sénégal, dama naan plus de 95% yëpp c'est des déséquilibrés. Te loolu da nga koy gis partout, nit ñi seen comportement ci mbedd yi, chauffeur yi, tailleur bi, maçon bi, ustaas yi, waaraatekat yi, Waxtaankat yi ñépp, da ngay gis ni ñi quelque chose ne va pas chez eux mentalement, am nañ benn déséquilibre. Ñépp, sëriñ si, ñenn ci sëriñ si ñu bare bare, da ngay yëg ni kii mentalement ça ne va pas chez lui. Képp kuy wax, ñi ci ëpp ci ñuy wax, Yàlla xam na ni dañ leen war a yóbbu faj leen, traité leen, yóbbu leen ci ay médecins, ay psychologue ak ay psychanalyste, ñu traité leen, équilibré leen, def leen ay nit yu logique. Mais da gis nit ñi dañuy waxee ak benn folie, benn excitation, benn frénésie. Ce qui veut dire que ni waxee wuñu sago, wéruñu. Loolu nag moo nekk ci biir kër yi, surtout la schizophrénie. Da ngay gis ni dafa am benn naqari deret bu nekk ci nit ñi boo xam ni kenn xamul lan la. Nit ñi dañuy mer te kenn du leen def dara. Ñenn ñi ak coxor moo leen di dugg koo xam ni xamoo fu coxor gi cosaan. Dañuy liy bëgg loo leen di dundal seen xol mooy toroxal nit rek, ci la ñuy béggee. Loolu jàngoro ju garaaw la, jàngoro ju bon la, parce que nit kooku foo ko fekk xol bi day naqari guddeeg bëccëg, xol bi neexul te amul raison, xamul cause yi lu tax. Waaye benn satisfaction rek lay am, benn moment rek lay am satisfaction, mooy bu di gisee ni diwa ngi torox. Bu ko defee day fexe dëkkandoom ba xoolal yëg nga diw li ko dala, jëkkër ji de nangam, doom ja de tas na, moom di dégg naa génne nañ ko, moom dama ngay xuloo yu ngi ci li ñuy soog a reetaan, xaw a am tuuti mbégte. Feebar la, coxor goo xam ni ki ngay coxore defu la dara, amul la benn njariñ, mais liy bégal sa xol, li koy dundal mooy nga di ko toroxal, ngay dégg torox tàngeem. Moo tax da gis ñooñu bu ñu xëyee suba ba ngoon li ñuy wër mooy torox tàngeek nit. Loolu rek la ñuy lijjanti, ndax loolu rek moo leen mën a satisfaire. Ku ñu jekku, ku ñu mën a def lu bon, danañ la ko def. Bu ñu la mënee yàqal, danañ la yàqal. Bu ñu la mënee waxal wax bu lay yàqal, yenn fitna, danañ la ko waxal. Nga nekk ci ay fitna, nekk ci ay jafe-jafe, ñu bég ci loolu. Kan moo gën a wéradi nit kooku? Nit ku normal, sa noon sax bu nekkee ci fitna daf lay déranger, daf lay metti. Nit ku normal, waxuma nit ku baax, nit ku normal laa wax. Sa noon bu nekkee ci fitna, doo bëgg mu nekk ci fitna, da ngay bëgg mu am jàmm quand même, ngeen continuer seen noonoo. Waaye koo xam ni koo gis rek, lii lenn rek moo mën a seddal sa xol, mooy nga gis nit torox. Moo tax bu ñuy dundee ak nit, dañ lay teg problème, dañ lay teg ay fitna, dañ lay teg ay pression, di la def yu sew ci suuf, jaxase la ak sëriñ bi, jaxase la ak boroom kër gi. Dégg ni wujj wa ma ngay dóoranteeg peel ak boroom kër gaa nga ko yuux, nga manipuler ko, doom ji def lii, lii dal ko. Yooyu moo lay bégal, moo lay dundal. Kooku nit ku alku la. Loolu mooy nit ku alku, ku mel noonu. Te feebar la, feebar bu yaatu la ci Sénégal, kenn jéemu ko traité, kenn jéemu ko faj. Feebaru kañaan, feebaru soxor, feebaru xol buy tàkk guddeeg bëccëg. Sa xol bi day tàkk, day mel ni safara, te xamuloo lu tax. Te léeg-léeg ñenn ñi, pour safara soosu nga mën ko génne, fokk nga am ko yuuxu di ko saaga, fokk nga am ko yuuxu di ko saaga. Tax ngay suux yuuxu sa jabar wala say doom wala koo man rek, koo noot rek, mu nga yuuxu. Dañuy xëy rek ndeysaan indi boucan. Léeg-léeg mu bari jigéen ñu mu dal, léeg-léeg mu bari góor ñu mu dal torop. Daanaka kër goo dugg di nga fa gis kenn ku fa am wala ñaar koo xam ne day merti, kenn du ko def dara. Te bu bala fokk mu xuloog nit, fokk mu xuloo, saaga nit, xas ko, traité ko de tout nom d'oiseau, wax ko wax ju ñaaw, wax ko wax a wax a wax a wax a wax ba xol bi féex, mu soog a dem toog benn place noppalu. Day sonn parce que day épuisé, parce que énergie bu bari la génnee, parce que instant bi wax moom mi ngi wax sidit yi palpe, circulation sanguine bi, fit baa ngi naan tëf, rythme cardiaque bi, ndax rage bi mu am te xamul rage bi lu ko causé. Bu ko defee, bu waxee ba pare nag ba calme, si lay soog a jógaate ñëw waxaat ak nit ñi normalement, mel ni du woon moom. Bu ko defee ñu ni kii dafa am rab, ndeysaan. Ñu moom rab yi yàpp nañ leen yàpp goo xam ne bis boo xam naa ne rab yi ñëw dinañ ñu amel ngeen ñu àq ju dul jeex. Nu waay mel rek ndeysaan ñu tuumaal ko rab yi. Ay rab la, dafa am rab, fekk dafa feebar donc. Loolu moo fi nekk. Lan mooy causer feebar yooyu? Lan mooy tax nit ñi di am jàngoro yooyu, di am ay schizophrénie, di am ay phobie, Di am ay, n'est-ce pas, crise d'anxiété, ay crise d'angoisse, tout feebari xel yooyu yëpp, feebaru jaxasoo xol yooyu yëpp, loolu moo tax nit ñi di ko am, parce que environnement bi ñu dëkk moo baaxul bi ci njëkk, parce que jàngalutuñu suñuy doom, éduqué wuñ leen, parce que dëkkuñu leen ci dëkkuwaay yu logique yu normal, parce que jàngalutuñ leen, éduqué wuñ leen. Surtout mooy élément yi nga xam mooy épicentre problème bépp. Jàngal ak yar bokkul. Jàngal ak yar bokkul. Jàngal mooy nga jàngal ko nu muy doxee, nu muy defee. Yar mooy nga tàggat jikkoom ci baax, loolooy yar. Jàngal mooy nga jàngal ko nu muy comporté woo. La ma waxoon tubaab ba rek bi mu dikkee Sénégal, ni ma seen Sénégal, vous vivez ensemble, yéen kat yéen a bokk seen lépp, yéen a bokk di dund, doo xam ku dëkk ci kër gi, ku fi dëkkul, vraiment vous partagez tout, donc vous vivez ensemble, loolu lu neex la. Ma ne ko effectivement. Mun ma waaye dafa bëri indiscipline, dañu indiscipliné. Ma ne ko tout à fait. Mu ne ma nit ku nit ñi n'importe comment la ñuy comporté woo. Ma ne ko effectivement, ndeysaan, parce que jàngaluñ leen nu ñuy comporté woo. Ma ne ko mais yar nañ leen quand même, yar nañ leen. Loolu nag du léegi, yàgg na. Ma ne booba ca booba jamono, ma ne ko yar nañ leen mais jàngaluñ leen nu ñuy comporté woo. Ma ne ko xaleb tubaab bu ñëwoon dugg fii dina ni bonjour, ñu ne ko bonjour. Bu bëggee toog day laajte ndax mën naa fi, est-ce que je peux m'asseoir? Ñu ne ko waa toogal, mu soog a toog. Bu bëggee naan day laajte est-ce que je peux, ñu ne ko waa naanal, mu soog a naan. Bu ko defee ñu ne ah, xale bi dafa yaru. Waaye boo ko waxee mu wax la sa pàqu moom. Boo ne ko benn mun la fukk, boo ko waxee mun la da ngay kàcc, waxoo dëgg. Kon yaru, xam na ni muy comporté woo mais amul yar. Ma ne ko doomu nit ku ñuul ki nag bu dikkee moom day yéeg ci kaw fauteuil yi, jéggi nit ñi, jaar ci seen kaw, ñu ne xale bi réew, xamul nu muy comporté woo, day ñëw rek jël li mu soxla dem yoonam. Waaye boo ko yuuxoo gëdd ko, da ngay gis mu am kersa, waaxu génn dem yoonam. Jàngaluñ ko nu muy comporté woo mais defar nañ jikkoom, mooy am na kersa, rus naa tontu mag, rus na nangam nangam, rus bugg jombal na di def lii. Mooy tàggat nañu jikkoom ci muñ, mën na muñ. Muñ duñ ko jàngale, dañ ko ciy tàggat. Yar du jàngale, tàggat la. Éducation ak enseignement bokkul. Enseigner nit ki mooy nga jàngal ko, éduquer ko mooy nga tàggat ko. Yar ko ak jàngal ko bokkul. Moo tax nit ñi dañuy war ñaar, dañ leen a war a jàngal waaye tamit dañ leen a war a yar. Jàngal bi nag nekkul jàngal boo duggee ci nit nii ngay duggee, boo toogee ci nit ñi nii ngay toogee, booy nuyoo nii ngay nuyoo. Loolu c'est très important. Mais da nga koy jàngal lan mooy àddina ak kan mooy Yàlla. Boo bëggee jàngal nit lan mooy àddina ak kan mooy Yàlla, demal nga jàngal ko histoire, tout simplement. Jàngal ko histoire rek. Xam nga bu jëkkoon dañ daan dajale xale yi ñëpp toog ci ëtt bi guddi, seen maam di leen defal ay léeb, di leen defal ay conte, di leen relater ay histoire, mu nekk yu passionnant ci ñoom, yu neex ñu koy déglu, di ci inspiré wu, mais muy am ci ñoom jeexit, muy am ci ñoom jeexit boo xam ne daf leen di forger, daf leen di defar, dafay def ci ñoom beneen forme jikko. Dañuy am beneen vision ci àddina, dañuy am beneen gis-gis ci àddina. Da nga daan dégg ñu daan wax, ñu daan lépp kumba am ndey, kumba amul ndey. Ndeysaan, bu xale bi toogee di ko déglu, kumba am ndey, kumba amul ndey, muy déglu te lépp boobu ba mu jeex, daf ciy jàngate loo xam ni day xoolaat àddina ni mu mel, ku bon ki ni mu mujjee, ku baax ka fa mu mujjee, ak àddina ñàkk solo gi mu ñàkk solo, lan moo tax nga soxor. Day def ci moom benn yërmande, dafay am yërmande. Moo tax ki daan déglu loolu day am yërmande. Moo tax bu beneen nit nekkee ci kër ga, ku mu fa dëkkul tey mbokkam ak nu ko mën a doon, dafay jéem a jëmbat ci moom yërmande. Waaye dafay am benn lecture ak gis-gis bu muy am ci àddina boo xam ne mi ngi koy jël ci histoire yi mu daan déglu. Nekkul ni loo koy jàngal la, mais moo koy jàngal boppam, c'est-à-dire mooy forger boppam, mooy loolu mooy créer philosophie am. Xam nga nit nuñ la yaree, nuñ la jàngalee, nuñ la yaree, noonu ngay xalaatee, noonu ngay jikkoo. Nuñ la jàngalee rek Noonu ngay jikkewoo, niñ la yare noonu ngay xalaate. Ki yar, ki am yarub mbaax, xalaat bu baax rek lay am, mais ki am yarub bon, xalaat bu négatif rek lay am. Mënul am xalaat bu baax. Luy yàq rek lay xalaat, luy tas, luy tase mbooloo mi, nu may def ba nit am fitna, nu muy créer li nit ay problème, nu may fexe ba jaxase ko jëkkër ji, nu may fexe ba diw andil ko problème, nu may fexe ba mu jàppanteeg diw. Xelam ci yooyu rek lay dox, du dox ci lu positif. Nan laay def ba kii am mucc ci problème yi mu nekk? Nan laay def ba mu am taxawaay? Nan laay def ba kii am ba jàmm? Nan laay def ba ñii dootuñu am problème? Xelam mënul dox ci côté boobu, mënu ko. Daf ciy handicapé, daf ciy cécité la ci am, da ciy silmaxa complètement. Moo tax ñoom ñaar bu ñu dajee du ñu bokk xalaat. Kii nga xam ne xalaatam dafa positif, ab dof lay doon ci kanamu ki nga xam ne xalaatam dafa négatif. Maanaam ki xalaatam ñaaw dafay jàppee ki xalaatam baax ab dof. Nga jàpp ni kii ab dof la, yëgul dara, xamul lu xew. Parce que ki xalaatam rafet du nangoo xalaat xalaat bu ñaaw. Lu ñaaw bu dikkee sax da koy repousser, xalaatam da koy repousser, ni non non non, seet ni rafet mu ne lii la, parce que accepté wu ko, mënul accepté mbon. Ki bon nag moom mënul accepté xalaat bu baax. Moom bu gisee lu mel ne luy baax sax da koy weddi, danaa non non non, nangam la rek, day dóor rek, day naxee rek, day sóob. Moom mënul gëm loolu. Mooy tax dafay weddi mbaax. Moo tax mbaax dañoo nekk ci jamono boo xam ni nit ñi dañoo weddi mbaax, dañ ko weddi, amul. Bu ñu gisoon nit muy jëf lu baax sax, dañuy jàpp ni dafa am dill bu mu teg ci ginnaaw, dafa am lu mu namm, dafa am lu mu programmé, dafa am lu mu ut, mais mënuñu gëm ni mbaax la, dañ ko weddi. Ñu gëmatuñu loolu malheureusement, parce que ñu bon ñi ñooy ëpp. Ku bon mënul gëm mbaax. Nit ku bon mënul gëm ni kii li muy def ba baax a tax. Bu nit ñëwee jënd mango indi si, ñëw jàdd sa kër, jox ko: "Asalaamaaleykum, ana soxna si wala ana borom kër gi? Jëleen mango yi, maa leen ko may." Ñi baax dañ naan: "Waay, kii moo baax waaye." Ñi yées dañ naan: "Kii dafa am lu mu namm, am na lu mu bëgg." Ni nga mel rek noonu ngay xalaate, nu sa jikko mel rek noonu ngay xalaate, noonu ngay interpréter, mooy concept bi ngay am ci li la wër. Moo tax nit histoire nag daf koy tàggat ci baax, daf koy tàggat ci respecter l'individu, respecter dundu, respecter doomu aadama, am yërmande ci doomu aadama, ba pare jox ko cër, jox ko respect. Xam nga li gën a yées ci am réew mooy bu demee ba nga xam ne réew ma nit ñi ñeenti qualité yi amatuñ ci benn. Mooy nit dafay ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy tax lu bare du ko def. Du ma jël alalu jàmbur, du ma saaga kii, du ma leen wax lu ñaaw, du ma leen fexeel lu bon, parce que Yàlla ak may gis te xam na li may def. Kii kat su ma ko xañee lii, su ma ko loree fii, su ma jaxasee mbooloo mi tas ko, su ma fenelee kii ba mu am problème ak jëkkëram, su ma waxalee kii yàqal ko ba ñu génnee ko fa mu luyee, su ma waxee diw nii ba lii dal ko. Da ciy ragal Yàlla mooy tax, parce que day xam ne Yàlla xam na li muy nas, xam na li muy xalaat, te xam na ni Yàlla nga koy gis. Bu ko defee dafay ragal loolu ba tax du ko def. Bu fekkee ne amul ragal Yàlla, amul ragal Yàlla, mu am civisme, mu am civisme au moins. Non, man sama yoon nekku si moom, ah dund sama yoon nekku ci, je respecte ay mbiram, donc lii sama droit la, lii droit am la, awma ci lii droit, nangam nangam. Façon pensée boobu lay teg ba tax na du lor kenn. Mu am boobu bokk. Su amul boobu, mu am yërmande bokk tuuti ak kersa, mu am yërmande, am ñeewante. Ah, di daal mën naa ko alak, mais yërëm naa ko. Non, lii daal baru moo koy def parce que da leen di lor. Dafa am ñeewante bokk au moins, am yërmande ci nit ñi. Yooyu bokk na ci li koy tax ba tey mu jag. Bu amul yërmande, mu nekk nit ku intelligent. Intelligence am dina tax ba day gis ne yii jarul may def lii, c'est pas la peine may jaxase lii, pour quelle raison, ça m'apporte rien du tout. Mais bu fekkee ni nit ki ñeent yi yëpp amu ci benn bu ko gàllankoor, ab rab buy dox lay doon ci kaw suuf si. Moo tax il peut faire n'importe quoi te du xalaat, du raisonner. Nga wax ak moom amul njëriñ, nga yedd ko amul njëriñ, parce que du la déglu. Tey jii li ëpp ci nit ñi dañu am trouble de la concentration fii au Sénégal. 99% ci Sénégalais yi dañu am trouble de la concentration. Ils n'écoutent pas, mënuñu déglu, ils savent pas écouter. Mënoo toog ak benn nit ngeen waxtaan sereinement, Teg xel ak xel, waxtaan ci ay logique, ku nekk indi say argument teg. Non, man nii laa gisee, mu déglu la attentivement pour comprendre li ngay wax. Nga wax ba eggal, mun la effectivement dégg naa li nga wax, da nga bëgg a wax ni nangam ak nangam nangam. Nga ne ko effectivement, mun la noo, man gisewu ma noonu, man dama gis ni nii mooy ni baax. Teg argument, nga déglu ko attentivement, mu argumenté. Loolu mooy ay nit. Mais ay golo yi dajaloo, ku nekk day yuuxu rek, kenn du déglu kenn, mënatuñu déglu. Benn idée la ñuy doxee ñun ñëpp: dëggalal li ma nekk wala ma attaqué la, tout point ba. Te le moindre des choses, li gën a pauvre ci li nit mën a defal nit mooy nga respecté, bàyyi nit ki mu jox la opinion, nga déglu ko, mu wax ba eggal, nga ne ko d'accord ma ak yow. Bu fekkee ne am nga idée yow yooyu joxe, bu fekkee ne am nga ko. Bu fekkee ne ab coquille vide la nag, bu fekkee ne ab xutambal la boo xam ne amul benn xalaat bu mu joxe, loolu day réagir nii rek ci ay action, kooku tamit peine perdue la, inutile ngay waxtaan ak moom, parce que mënul nekk waxtaan, mënu fa am, du ngeen échanger. Il faut que nit ñi jàngal seen bopp l'écoute, ubbi seen dënn ci accepter l'autre, accepter contradiction, accepter débat contradictoire, accepter nit ni la ni nga gisee du noonu, gisewu ma ni nga gisee, nga déglu ko sans énervé. Bu nit di ko ni la sa diine ji nga nekk du diine dëgg, wala Yàlla mi nga gëm amul, looy jaddi jaddi, looy tëb di dal, looy yuuxu, looy saaga? Déglu ko mu argumenté li muy wax, fan la ko teg. Bu fekkee ni sa ngëm wér na, li nga gëm wér na. Gis nga ñaar yi bu nekkul, nit ki boo ne ko li nga gëm ay caaxaan rek, mu tàkk sa kaw. Waaye nit bu fekkee ni li nga gëm wér na, dëgg la, certitude la, am nga ci preuve, certitude, te it yow sa ngëm yow wér na, bu la nit dikkee ni la li nga gëm ay caaxaan la, da ngay reetaan, toog déglu ko, tegale say tànk, ni ko bismillah, yow laay déglu, lu tax nga wax loolu? Doo tiit, doo énervé, doo jànnexe. Waaye boo gisee ngay jànnexe di tëb di dal rek, mooy sa pas-pas wérul wala li nga gëm wérul. Bu la nit ñee li nga gëm d'accord ba ci rek, nga tëb di dal rek, di yuuxu, di saaga, mooy que yow li nga gëm am na ay sikk yu garaaw yu ci nekk, wérul, te xam nga ko, yëg nga ko, mais da nga ko bëgg a étouffer. Waaye ilaa yow sa bopp, sa pas-pas, sa ngëm yow wérul, nga bëgg ko masquer, buggoo nga bëgg nga buggoo ku la convaincre, buggoo ku la wax loo xam ne daf lay jaxase, day jaxase sa xol. Moo tax da ngay préférer yuuxu ko, arrêté ko, mu bañ a wax. Parce que gëm naa ni diine ji ma gëm du dëgg. Allo, way, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leb tur bi nag ak fi ma nekk.
Waaw.
Waaw, dama géntoon comme dem ci benn xew.
Volume bi, waaw.
Léegi bi ma demee foofu, ñu ne Ñu ne ma naa changer lampe bi quoi.
Volume bi. Lampe.
Waaw.
Waaw.
Léegi ba ma yéegee di changer lampe bi, dafa mel ne leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw leeral foofu yëpp quoi.
Leeru rasulullahi.
Waaw.
Macha Allah, waaw.
Léegi nag après ma wàcc ci suuf ci étage bi. Léegi benn mag ñëw ba sama wet. Jël comme yemb sànni ko sama côté gémmiñ bi quoi. Léegi nag benn xale ñëw, xale bu jigéen bu am ay 15 ans yooyu. Ñëw ne ma leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Loolu laa bëggoon daal ma ko leeral.
Macha Allah, macha Allah. Loolu boo ko gisee, loolu rek la. Daa nekk mooy gént la yooyu xam ni.
Jërëjëf.
Géntu leer la. Allo.
Allo, waaw.
Voilà, ma ne ko loolu da ngay déglu wala da ngay coupé nga déglu ci télé bi kon?
Ah.
Ma ne da ngay déglu directement ci téléphone bi ma wax, wala da ngay coupé déglu ci télé bi ma wax?
Dégg ma de.
Allo, ma ne.
Allo.
Waaw, ma ne ma wax directement nii wala da ngay coupé dem ci télé bi dégloo fa?
Waaw, bàyyi ma de ci télé bi déglu ko.
Voilà, yaakaar naa noonu mooy gën a leer moo tax.
Waaw, mooy gën a leer, waaw.
Voilà, demal noonu incha Allah. Macha Allah, nee na dafa gént di changer lampe. Nee na dafa gént di changer lampe. Bi mu ñëwee di wekk lampe ba saag am leer gu dikk ba fees dell foofu, mu yëg ni leeru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Du lu mu dégg ñu wax ko ko, waaye daf ko yëg ci xolam. Xam nga gént Lu sentiment boo am ci biir gént rek, loolu la, moom la. Bu la sa xol joxee ni lii leeru yonent bi la rek, leeru yonent bi la. Boo gisoon nit ku ñuul ci gént, sa xol jàpp ni kii yonent bi la rek, moom la. Xam nga boo géntee gis Ali ibn Abi Talib, exemple, maa ngi ñëw ci gént gi, dama bëgg la tànk sëñ bi installé wu. Boo géntee gis Ali ibn Abi Talib, da nga koy gis rek xam ni moom la, te kenn du la ko wax, te pourtant mosoo ko gis, mosoo gis dessin, mosoo gis photoom, mosoo gis image am, mosoo gis dessin, xamoo nu mu mel. Mais boo géntee gis ko rek, da nga ne eh, Ali ibn Abi Talib a ngi nii, da nga koy xam te doo ko laajte. Lan moo la ko xamal? Lan moo tax nga yëg ci sa xol ni moom la? Te effectivement moom la. Boo ko gisee ni moom la rek, moom la. Même boo gisee nit ku ñuul ni yonent bi la sax, yonent bi la ci gént. Macha Allah. Bu géntee nga ñëw di changer ampoule, loolu jóge ci étape ci wàllu jaamu Yàlla la dem ci beneen étape. Mooy da ngaa changer loo doon liggéey, am na loo doon zikkar, xam naa da ko doon def ay salaatu ala nabi wala salaatul fatiha yu bare, da nga koy faral di zikkar. Bu la neexee après mën nga woote waat confirmer li ñu lay wax wala nga kii ko. Da nga nekk koo xam ne peut-être da nga bëri looy julli ci yonent bi, waaye tamit sa cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu wér la. Moo tax li ngay ñëw noonu di dindi lampe pour monter lampe bu leer, leeru yonent bi da lay dugg ci changer bi ngay dem di zikkar leneen wala benn forme jaamu Yàlla boo xam ne yaa ngi koy def, boo xam ne peut-être bokkul ci yi ko daan def bu njëkk. Waaye wér na ni leeru yonent bi mi ngi ci yow, jaxasoo ak yow ndax sa cofeel ak say salaatu ala nabi yu bare ci yonent bi. Moo tax ndaw si nga tasanteel sa rawxaan la. Ndaw si nga tasanteel forcément peut-être mi ngi sol lu weex wala mu sol lu vert, souvent ñaar yooyu lay sol. Moo la wax ni la leer yonent bi moo nekk ci yow. Dëgg la, leer yonent bi moo nekk ci yow. Waaw, bisimilah. Ay simb gaynde. Waaw, macha Allah, d'accord. Bu ko defee sëñ bi, sa gént googu effectivement leer yonent bi moo nekk ci yow. Leer yonent bi nag boo ko yëgee ci sa bopp, mooy sa xol dana soppeeku, sa jikko dana gën a nooy, ndax jikko yu nooy ku ko am li ci ëpp mooy gént lu mel noonu. Bu fekkoon tamit nga nekkoon ci ay jafe-jafe, lënd lënd mi xol dana dañ ci yow, di nga yëg nga am benn tawféex, benn sakina, benn sérénité boo xam ne yëg nga ko nga am ko ci jamono ji incha allahu. Sa gént googu lu baax la, Yàlla na Yàlla nangul la ko, nangul ñu ko ñun ñëpp incha allahu. Waaw, nee na kii dafa gént ay gayndey simbu di ko dàq. Gayndey simbu faux gaynde la, du vrai gaynde. Bu géntee ay gayndey simbu di ko dàq, mooy moom dafa am ay peur imaginaire. Moom ki gént loolu dafa am yu muy ragal, yu mu ñemewul affronter, te yi muy ragal du dara. Yi muy ragal yu faux la, yoo xam ne ci xalaatam rek lu jógee noonu, ci xelam rek mu tiit ci di ko ragal. Am yu muy ragal ci xelam, man nay ragal mbaa man duñ ma liggéey, mbaa man duñ ma dàq sama liggéey, mbaa man diw bañuma, mbaa man est-ce que ni feebar bi du ma dal, mbaa man nangam nangam. Yooyu ci xelam la ko togg, mu tiital ko, topp ko nag, nekk ci moom benn fitna, muy éviter loolu te bañ ko affronter, alors que yi muy faux, yi muy tiit, yi muy xalaat dara amu ci. J'espère que dina woote waat, mu bindaat confirmer li ñu ko wax, parce que loolu moo nekk incha allahu. Boo defee loolu moo nekk ci dunduk nit ñi tey, mooy nit ñi amatuñu yaatu dënn mën a déglu l'autre. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane da daan wax naan bu jëkkaan koo yey rek, boo waxee way nit ba yey ko rek, mu jox la loxo ni la: "Sëñ bi, yey nga ma, wax nga dëgg, li nga wax mooy dëgg, man maa juum." Ndeysaan. Waaye nee na jamonoy tey nag, koo yey rek mu wuti lay. Maanaam boo waxee nit ba mu gis ni li nga wax ni mënutul lu cee teg dara, day noppi dem yoonam. Boo toogee une semaine, 15 jours, nga gis ko mu dellu si waat, ñëw sulliwaat wax, maanaam mi ngi doon wër ji lan la war a mën a lay pour vaincre la. Ce qui veut dire que ne amul. Waaleykum salaam.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man maa woote woon léegi di la wax affaire kii bi, leeru yonent bi ma géntoon.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. C'est dommage, da doon ñëw pour confirmer. Allo, waaw, mi ngi ñëwaat, xam naa kon mi ngi woote waat incha allahu. Maanaam loolu mooy problème bi. Xam naa effectivement nee na dafa doon confirmer, nee na da doon woote pour confirmer loolu ñu ko wax ni ko moo si nekk ni effectivement moo si nekk, mais malheureusement appel bi moo dagg. Baarakallahu alhamd. Ñi ngi gërëm ñi woote ñëpp, di wax ni mën ngeen a envoyer seen gént comme ça, soit par Facebook wa ilaa ngeen def appel bi comme nii aussi incha allah. Bu ko defee bu ñëwee ñu firil leen seen gént yi. Baarakallahu alhamd. Ndax gént lu am importance ci dundu nit la. Gént du hasard, gént du lu ñu inventé.
Gént du sa xel moo toog rek ni xaaral ma gént dara, gént ko, inventé wu ko, xalaatoo ko. Message la, information la bu la Yàlla jox. Moo tax nit bu géntalee nit daf ko ko war a wax, ndax message la. Nit la Yàlla bëgg a waxal, jaare ko ci yow nga gént ko. Da ngay dem ca kooku ni ko man kat dama gént nangam nangam. Bu ko defee mu jóg, bu dee lu muy def la pour am ko mu def ko, bu dee lu muy def la pour mucc ci mu def ko. Waaye boo noppee di ko xool ba dara dal ko nga naan géntoon naa ko, yow yaay ki ko gën a yéene lu bon. Man kay ba ma géntee gis ko nangam laa xam ni moom da nangam dana ko dal. Ba nga géntee gis loolu mooy que boo ko ko waxee mën naa am noo xam bu ko defee dana ci mucc. Waaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Na Yàlla dolli.
Amiin waaye, incha Allahu.
Dama am benn gént bu ma bëgg a leerlu.
Ayca, bisimilah.
Man dama gént sama benn mbokkum daara.
Sa benn mbokku?
Sama benn mbokkum daara bu ma doon jàngandool alxuraan bu yàgg nag.
Waaw, ndeysaan.
Voilà, dama gént mu ñëw ci man ne ma daf ma dama bëgg, dafa bëgg man ma wutal ko oto. Oto boo xam ne bii 27 personnes lay def dal.
27 personnes lay def.
Waaw, 27 personnes lay def, oto bu mën a porter 27 personnes.
Waaw.
27 places daal environ.
Très bien, très bien, waaw. Loolu la.
Waaw, loolu daal laa bëggoon a leerlu ba xam.
Macha Allah, loolu gént gu baax la. Boo géntee nit ki ñëw proposé la, wala mu bëgg nga jox ko oto, wala moom mu proposé la jox la oto, bu mu ci mën a doon. Ba 27 places mën a nekk projet bu mu bëgg am ak yow. Projet boo xam ne peut-être mën nga bëgg ngeen partager ko, loo xam ne 27 personnes peut-être dinañ ko ŋànk. Wala lu mu bëgg nga associé ko, mën na nekk loo xam daayira wala liggéey wala business bu ngeen def. Mën na ko ëmb lu toll ci 27 nit ci bu fekkee ni ku am capacité la, wala yow nga am capacité pour mën a créer projet bu mel noonu. Gént oto associé wu ci dara la, am na lu mu bëgg peut-être ngeen associé ci yéen ñaar, mën na nekk yàgg yàgg dina am ngeen associé ci dara liggéey ci yéen ñaar, incha Allahu. Lu baax la. Moo tax da ngay dégg ñu lay wax naan la, ñi naan la oto jigéen la ci gént, yenn firikati gént ñi naan la oto seytaane la, waaye ñaar yooyu yëpp benn du ci dëgg. Oto du jigéen, du seytaane ci gént, c'est pas vrai. Oto projet la, oto projet la bu nit ki am. Bu dee car la, association la, mën na nekk daayira, mën na nekk tour de famille, mën na nekk waa daara ja. Ah, sëñ bi, yaa ngi ci ligne bi kon.
Allo.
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 Waaw, dama gént def yaramu neen.
Gént def yaramu neen.
Def yaramu neen.
Macha Allah, loolu rek la. Allo, allo, allo. Nee na dafa gént def yaramu neen. Waaw, bu fekkee da nga gént def yaramu neen, am nit ñu lay xool di la reetaan, loolu dana nekk njuumte booy def boo xam ne mën naa am nga xaw ci am tuuti kersa après. Say noon mën nañ la ree ci dara, mën nga juum ci dara. Waaye bu fekkee da nga def yaramu neen, nit ñi faale wuñ la, mel ni yow li nga def du dara, wala yow kenn xoolu la, kenn lijjantiwu la, loolu bu boobaa mucc la ci yow. Nga débarrassé wu ci ay fardeau ak ay problèmes yoo amoon la, wala nga exprimer sentiment bu nëbb woon ci yow, nga fësal ko. Dana nekk nga gën def yaramu neen bu fekkee ni sa awra feeñ na. Bu fekkee ni sa awra feeñul nag, du sentiment bu nëbbutu woon booy manifester, mais juste que rek di nga débarrassé wu ci ay problème ak ay soucis, wala nga am tuuti jafe-jafe. Loolu la quoi, macha Allah. Mais daal bu fekkee nit ñi xàqataay luñ la, reetaanuñ la, amul benn problème, macha Allah, lu baax la. Barakallahu. Effectivement mën ngeen a woote ci noonu, laaj seen gént ñu wax ko, wa ila via Facebook bi ngeen bind. Gars yi ñu ngi déglu, bu ngeen bindee par Facebook seen gént, incha Allah dañu ko envoyé, comme ça ñu firil leen ko. Moo tax l'être humain ak doomu aadama, nit ñi tey àddina bi boo gisee mu sëlfaañoo, looloo ko waral, ndax defaratuñu ay nit, yaratuñu ay nit, jàngalatuñu ay nit, dañuy coowaloo rek. Kenn talatul kenn, kenn talul kenn, ku nekk sa bopp nga tal. Boroom kër gi boppam la tal, sama facture courant bi, ceeb bi jeex na, gaz bi jeex na, diw gi nangam nangam, yooyu rek la tal. Yooyu lay daw ci ginnaawam di téppi téppi guddeeg bëccëg. Du xool sax doom yi, du leen tal. Doom yi amuñu fu ñu jëm, ñu nekk ci ginnaaw téléphone, ginnaaw télévision, ginnaaw téléphone, réseaux sociaux. Ñoo leen di yar, ñoo leen di jàngal. Waaye li gën a garaaw, bu fekkoon réseaux sociaux yi boo fa demee da nga fay fekk ñuy jàngale, même bu dee ay yéefar lañu, Mais ñuy jàngale xam-xam, ñuy jàngale xalaat bu profond, ba tey sax dana tane, parce que après mën nga récupérer sa doom, parce que dina nekk nit kuy réfléchir et nekk nit kuy xalaat, bëgg am passion wu bëgg xam, am passion wu xam-xam. Nit bu loolu xasee ba nekk ci moom rek, c'est parti maintenant, mën na nekk nit ku baax, mën na mel ni nga bëgg. Waaye ki nga xam ne amul soxla ci xam dara, amul passion wu xam-xam, bëggul xam dara, moom li mu bëgg mooy sabar, fecc, seetaan théâtre, xaxataay rek, jeex na. Du xam dara, ab coquille vide lay doon, ab xutambal lay doon. Kooku nag nga ko mën a defee nit? Noo mën a xamale ku buggul xam? Ki ni man bëgguma xam dara, bëgguma comprendre, dama bëgg li ma bëgg na nekk rek, jeex na. Te xamul ni li mu bëgg sax xamul lan la, dafa foog ni lii la rek te xamul ko. Kooku naka nga mën a jëflante ak moom? Naka nga ko mën a jaare yaare? Dafay impossible. Moo tax foog ñu nangu ni dañoo échoué, dañoo échec ni ñu waroon a éduquer ay nit, dañoo échec ni ñu waroon a yare suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy rakk. Environnement bi baaxul, communication bi baaxul, réseaux sociaux yi baaxul, jumtukaay yi baaxul, kenn talatul kenn, c'est compliqué. Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax waaye sëriñ bi.
Di rafetlu émission bi, Cheikh Mbodj la Tëngéej.
Ah, macha Allah, sëriñ bi, ñu ngi lay ziar. Naka waa Rufisque?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Baarakallah walhamdu.
Alhamdulilah, barakal.
Bisimilah.
Kontaan nañ ci émission bi de.
Ah.
Ma ne am nañ mbégte mu yaatu ci émission bi.
Macha Allah, ñoo leen gën a bég waay.
Yàlla na Yàlla.
Amiin. Allo. Ah, baarakallahu, dafa mel ni rëcc na. Ñu ngi nuyu waa Rio Fresco gépp, waa Jacques Mbao, waa Rio Fresco. Sori woon, soriwuma ak ñoom. Nee nañu Rio Fresco moom la ko portugais yi tuddoon, mooy la rivière fraîche, mu indi baatu Rufisque, c'est la rivière fraîche, moom la ñuy wax Rio Fresco. Loolu laa dégg bokk. Bu ko defee ñu ngi nuyu waa Tëngéej, waa Rufisque gépp, waa Jacques Mbao, waa Kër Mbay Fall, waa Grand Mbao, Petit Mbao, ba Diamniadio, ba egg ba waa Yam. Waa Yam, boo demee ba Sébi nga jàdd sa droite dem dëkk bu ñuy wax foofu waa Yam, ñu baax ñoo fa nekk, ñoom Maam Malick président, n'est-ce pas, ñuy waa Collectif international des talibé Cheikh ya fa nekk yëpp. Muy dëkk bu bare jàmm, nit ñu baax, ñu laa biir, rafet xol, tubaarkàlla. Moussa Gaye sawar di fa dem lool ndax ceeb yu neex yam fay lekk. Bisimilah.
Allo.
Allo way.
Dama bëggoon firi benn gént.
Ayca, bisimilah.
Waaw.
Bisimilah, loo gént?
Allo.
Allo way, bisimilah, ma ne ko loo gént?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Naa def sëñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax, waaye da ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Baarakallah walhamdu.
Man nag li kii damay gént di yore doom bu góor, te fekk na instant yi maa ngi ménopause daal.
Da ngay gént di Di joxe.
Affaire daf may jaaxal. Te beneen gént bi moom, fan yi dama chaque jour damay gént di lekk, xam naa affaire njaayeen yi jóobee ne di lekk ceeb, ndawal, nit ñi toog may lekk rek, ñu may tiim, may mel ni ku xiif. Lekk Dof rek.
Jaayeen yi la.
Waaw, loolu moom daf may dal souvent.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw kay, jërëjëf.
Macha Allah, gént.
Sànq ki doon woote di wax affaire leer bi.
Dëgg la, waaw.
Waaw, sànq moom moo coupé woon, waaye dafay confirmer li nga doon wax.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Ndax li muy zikr dafa bëri. Ndax Dalay woo souvent.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Waaw, waaye dafa doon waaj a kii far crédit ba jeex.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Waaw, moo tax ma ne xaaral ma woon.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Mën ngaa répété waat sa
Namm nag dañ lay gëj a gis nag.
Gént bu njëkk bi mën nga ko répété waat, gént bu njëkk bi bi nga njëkk a wax.
Ah.
Mën ngaa répété gént bu njëkk bi bi nga njëkk a wax.
Gént njëkk bi, waaw, damay yore far di yore ay doom di nekk ci nit ñi, te presque léegi dem naa ba nekk mag daal, ba ma mag yooyu, mais dugg naa mën a.
Ah, da ngay gént yor ay doom.
May jaaxal.
Waaw, baarakallaahu.
Ma jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Baarakallaahu, alhamdulilah. Waaw, nee na dafay gént di yor doom ak di gént di lekk. Xam naa ne ab ñangeen la wala ab ngayeen wala ab jaañeen la wala ñangeen yeeg ñooñu ñoom noonu lañ mel ñoom. Seen gént yëpp loolu la, ñoom lekk rek. Baarakallaahu. Waaye boo géntee di yor doom, bare na jigéen bu Yàlla dogalee amul njaboot muy géntu loolu, wala mu nekk ci jamono boo xam daf ko bëgg, daf koy bare lu muy gént am doom, gént yor doom, gént daf koy gént lu bare bare bare. Bu fekkee ne dafa bëgg doom te Yàlla dogalagul mu am ko wala Yàlla dogalul mu am ko, mën na bare trop lu mu koy gént sax nag, ndeysaan. Waaye gént am doom dina firi projet bu nit ki am bu muy réaliser. Boo géntee nga am doom tamit dana nekk soulagement booy am, maanaam fitna boo amoon, naqar boo amoon, tiis boo amoon buy teggeeku, muy nga accoucher. Boo géntee accoucher, ëmb tiis la ci gént. Boo géntee ëmb mooy am nga tiis, am nga benn problème, am nga benn charge. Boo accoucher mooy am nga soulagement. Doom dina nekk projet bu nit ki di am. Moo tax léeg-léeg boo géntee am doom, da ngay gis ni doom ji day gaaw a màgg tuuti. Da ngay gént am doom léegi, mais boo xoolee liir bi day mel ni liir bi am na ay 5 mois, 6 mois, dafay développé. Loolu dafay wax ne projet buy ñëw la buy gaaw, macha Allah. Waaye gént am doom ci ko amul doom dafay nekk désiram rek ci am doom, moo tax mu koy faral di gént. Waaye incha Allah dana nekk ay pay yoo xam ne Yàlla dana ko fay ba ëllëg yowmal xiyam dana taxaw ni heureusement ba ma musta am doom, ndax ñàkk am doom moo ma may lii. Moo tax baarakallahu alhamdu. Gént di lekk, nit ku am ay désir la te mënoo suur, day lekk te du suur. Mooy am na ay soxla yu fajuwul, am na ay besoin ci xolam yu mu bëgg satisfaire te mënu ko satisfaire. Xiif besoin la, maanaam am ay soxla la, am ay bëgg-bëgg la yoo mënul satisfaire. Ngay lekk te doo suur, mooy mënoo satisfaire sa bopp. Gént lekk communication la. Bu fekkee da nga bokk ak ay nit ndab, ngeen bokk di lekk, mooy di ngeen waxtaan, di ngeen échanger ci benn mbir, macha Allah. Soxna soos ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, tawfeex ak xéwal yi. Ah.
Waaw.
Allo.
Allo, allo, maa ngi firi, maa ngi leeral gént.
Waaw, yaa ngi ci, waaw, yaa ngi leeral gént, bisimilah.
Waaw oustaz, man dama nekk jigéen wér, mais damay gént am doom.
Gént am doom.
Dafa xawoon a dëgër bi dama ko am nii.
Allo.
Léegi bi ma amee doom ji ñëw ci sama kaw.
Doom ji day tëb sa kaw. Allo, allo, allo. Nee na dafay gént am doom, mooy comme li ñu doon wax daanaka soriwu ko, mi ngi noonu. Moom laa la wax ni la ñaar dana tax nit di gént am doom, mooy koo xam ni dafa bëgg am doom te amu ko. Bu fekkee yaa ngi déglu ci sa télé, kon nga déglu ci télé bi. Après bu la neexee nga woote waat confirmer li ñu lay wax, dëgg la wala du dëgg, incha Allahu, parce que xam nañ li ñuy wax certitude lay doon, yaqin lay doon. Boo géntee di am doom, mooy soit dana nekk jigéen boo xam ne léeg-léeg amul doom, am désir bi dana tax muy gént di am doom. Waaye tamit kuy am doom normalement tamit dana gént am doom, mais bu boobaa gént bi nga gént di am doom, projet boo am la booy taxawal, wala tiis bu nekkoon ci yow booy dañ nga soulagé wu ci dara. Nga amoon gàllankoor, amoon lu la naqari, am loo doon tiit, am lu doon lijjanti mu dëgër, am fitna yoo nekkoon, nga dem ba loola jeex, nga féex nag, nga soulagé wu, mooy nga gént nga accouché, nga am doom. Wala mu nekk projet boo doon taxawal, boo doon ut di ko lijjanti, di ko lijjanti pour liggéey business boo bëgg a def, dana taxaw ndax doom ji loolu la. Boo xoolee doom ji, maa ngi koy wax sànq nit lu ci ëpp, boo géntee doom, liir bi da ngay gis ni dafa mel lu gaaw a màgg, day mel ni ko am 3 mois wala 6 mois. Boo xoolee ci gént gi dina gis ni doom ji dafa gaaw a màgg après, incha Allahu. Bu ko defee après bu mënee woote waat, mën na woote confirmé. Ñu ngi koy waaye bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax waaye sëriñ bi, fooy wootee?
Waaw, maa ngi wootee Pikine. Waaw, man daal damay faral, dama am place, mais damay faral di génn di ak lu bare bare bare.
Da ngay gént?
Dama am place.
Waaw.
Mais damay gént di ko sàcc. Waaw, mais première fois bi may gént, dafa mel ni man lañ jàpp sàcc.
Nga gént place bi di la.
Parce que biñ la jàpp sàcc, dama doon tudd ci yonent bi, moo tax ñu bàyyi ma. Sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne première fois bi may sàcc place, bi may sàcc ci gént gi, dafa mel ni dañ ma jàpp sàcc. Waaw, mais bi ñu ma jàppee sàcc, dama doon tudd ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mais damay génn ñu koy sàcc lu bëri.
Ñuy sàcc sa place.
Waaw.
Allo. Waaleykum salaam, macha Allah. Waaw, nee na dafay gént yor place. Defe naa su ma juumul loolu la wax, waaye dafay gént ñu mel dañuy sàcc place bi, maanaam ñu bari lu ñu fay sàcc dara. Effectivement, sàcc sa place, sàcc sa oto, sàcc sam xar, géntu ñu sàcc la, géntu ñu sàcc la, lu bare lu muy am la. Waaye firiwul ñu sàcc la. Léeg-léeg bu ñu sàccee sa oto, boo géntee ñu sàcc sa oto, da ngay xëy rek waaxu fa oto ba nekk, boo ñëwee fekk fa oto bi gaare, nga soog a noyyi. Ndeysaan, nee na une minute moo ci des. Boo géntee ñu sàcc sa oto wala ñu sàcc sa place, mooy am nga ay jaaxle jaaxle ci loolu. Bu dee oto bu ñu sàcc la, boo deful ndànk di nga ci am panne wala nga am ci ay jafe-jafe. Bu dee place bu ñuy sàcc la, boo deful ndànk di nga am ay gàllankoor ci place bi wala nga am ci ay jafe-jafe yu ndaw, wala nit jéem ko yàq, nit jéem a yàq place bi, dana tax nga gént ñu sàcc sa place bi, wala nit jéem laa jaxase pour indi la ay problème ci place bi, di dafa def ay affaires yoo xam doo ko xam. Moo xam daf lay jaxase ak nit, moo xam dafay bëgg noo jógee ci place ba wala yu mel noonu. Dana tax nga gént gis ñu sàcc sa place, ñu sàcc fa. Loolu gént gis ñu sàcc say matériel, jaaxle jaaxle la booy am ca loola, jafe-jafe yoo ci mën a am la yu sew sewaan. Bu dee oto la, souvent ay panne lay doon yu mel noonu. Bu dee place la, comme ni ma la ko waxee, yu mel noonu lay doon, nit kuy jéem a yàq wala nit ku fay jéem a def liggéey bu bon pour jéem a bloquer, wala jafe-jafe yoo fay am ci wàllu place bi, lu concerne place bi, loolu rek lay doon, macha Allah. Xam naa bu ko defee kon, c'est dommage que duñ fi mën a wootewaat di confirmer. Ñi ngi nuyu ñëpp vraiment, di leen gërëm bu baax a baax ci ñuy woote ñëpp ak ñi bëgg a woote mu jàllul, parce que am na ñu baree bari ñuy jéem a woote mais du jàll. Ñu ngi leen di bàyyi xel, mais prochaine fois rek ku mën a woote woote, bu jàllul rek jëlal sa téléphone dem Facebook rek, def RDV Sénégal, dugg gis leeral gént directement. Bu ko defee nga tàppe sa gént envoyé ko noonu, dana mën a nekk. Bu noonu boo mënut a jaar ci téléphone bi rek, jaaral foofu, incha Allahu. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen ñaanal tawféex ak fan wu gudd ak wér ak jàmm ak xéewal yu yaatoo yaatu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maxaarib.